Alioune Thiam mii di Akon tey teg na xeer mu jëkk ci projet bi nga xam ni mooy Akon City, nga xam ne benn dëkk la bu muy tabax fële ca Mbodiène. Mbodiène ci département bu Mbour la nekk ak ci commune bu Nguéniène. Waaw, lii mooy projet bi. Ab ville la boo xam ni ville verte la, xam lépp ci biir, ay hôpitaux, ay centre de formation, lépp la am. Ci teewaayu ministre bi yor wàllum tourisme, Alioune Sarr, ci la ko defee. Projet bi nag dina ci def lu toll ci 6 milliards ci 500 hectares yi nga xam ne jox nañ ko foofu. Projet bi daal mi ngi noonu, Alioune Thiam Akon.
Words, and the words you don't have, you have to switch them into French. So you mix Wolof and French together.
Mbodiène mu dugg si sa projet bi nga xam te ne nga ko fi am, mi Akon City. Ndax mën nga ñëwaat tey si sa déplacement tey, la moo ko waral, nga présenté waa leen projet bi?
Waaw, jërëjëf. Waaw, dañoo njëkk a dem ci village bi fële Mbodiène, toog foofu ak suñ kilifa yi ak suñ mbokk yi foofu tamit. Comme ça ñu ñaanal ñu, jox ñu permission, après jox ñu seen idée te lu ñu war a def foofu. Dama leen di présenter lu may def foofu ci Akon City, te lépp laa leen jox information bi yëpp, comme ça ñoom ñu mën a dégg bu baax lu may def foofu. Après jox ma seeni advice, après jox ma tamit seen xam-xam, lu ñuy fekk foofu, lu ñuy dajal foofu, challenge yi ñu am foofu, xam nga, comme ça ñu mën a dajale information bi, moom la impliqué luñ bëgg lépp ci sama city bi. Comme ça ñu koy ñu ñuy waa ñu boole ko, xam nga, parce que am na lu bari lu may def foofu, mais dama bëggoon tamit ñu yëg lu may indi foofu. Xam nga, dañ fi indi éducation, indi fi ay waa santé ak yooyu, hôpital, station police, fire department tamit, oui, stade, ay hôtel ak ay restaurant fi yu demee noonu. Tamit dañuy def hydroponic facility pour gars yi ñuy tool yi, mooy ni koy woowee new innovation ci farming. Ah, xam nga.
Dañuy bay.
Waaw, pour béy. Aha, lépp laa leen bëggoon lu ñu indi, comme ça ñoom ñu mën a dégg lu may indi foofu rek, te loo te lu am foofu dañu soxla ñu wax ma ko tamit, comme ça ma mën a find ways pour impliqué ci sama city bi quoi.
Gis na ne tamit si wàllum emploi, maanaam ndaw ñi mën a liggéey, job tamit, loolu bokk na si.
Waaw, loolu lépp bokk na si, surtout pour jeunesse yi ak femmes yi, parce que lu xam nga, Afrique moom, suñu jeunesse ak femmes yi ñooy uplift suñu future quoi. Dama bëggoon a wax leen bu baax de luñ suñu programme bi, boole nañ leen, xam nga, oui.
Projet bi ñaata la si ay koppar, si xaalis ñaata la, ak tamit kañ ngeen di commencé liggéey bi ak kañ la war a fan, kañ lay pare?
Non, liggéey bi kay commencé na ba pare. Loolu moom fi indi fi mu ni projet bi 6 billion ci US. Projet bi loolu lay jar. Damaa indi ay partenaires yu nekk fii United States, Chine, Middle East ak Europe. Lépp laay boole, te am na ay africain investor tamit, ñëpp a ci boole. Comme ça, xam nga, dama ko treat comme ni ñu treaté masque, ñëppay boole comme ça, parce que lu ma bëgg a def fii pour international bi, mais dafa war a bénéfice Sénégal ak Afrique.
Voilà, 5 hectares la tamit yaatuwaay bi. Askan wi tamit ñoom, nan nga gisee ñoom, nan leen gisee projet bi si waxtaan nga am ak ñoom, ndax am na si ay tiitaange wala ndax seen xel dal na si?
Ah, ci village, non, kontaan nañ si bu baax a baax a baax, te ñu ngi may supporter bu baax a baax a baax, te.
Te dama bëgg ñu fer ci man quoi. Dama bëgg lu ma def lépp foofu ñu kontaan si. Loolu moo tax ma bëggoon a dem foofu waxtaan ak ñoom bu baax a baax, comme ça ñu mën ma jox information bi bu ma soxla pour projet bi dugg bu baax, comme ça ñoom suñ ko gisee, suñ ko dëkkee foofu, ñu kontaan si bu baax a baax.
Président Macky Sall tamit moom, lan mooy taxawaayam si projet bi? État du Sénégal, ndax daf la si accompagner wala ndax fonds propre rek nga koy defee? Nan la liggéey bi di demee yow ak gouvernement bi?
Non, moom mu ngi may supporter bu baax a baax. Aliou Sarr moom góorgóorlu na bu baax a baax, parce que moom moo commencé, ni ngay waxee, énergie bi quoi. Dama ko wax ci président bi, président bi approuve ko, jox ma lu ma soxla yëpp pour ci wetu gouvernement, comme ça ñu mën maa supporter lu may def. Après maak Aliou Sarr, ministre tourisme, moom dëgg-dëgg moom mu ngi muy jàppale bu baax, comme ça lu ma soxla foofu yëpp mu yóbbu ko ci président bi, comme ça ñu gars yi foofu dimbali ma pour ma exécute ko. SAPCO tamit ñoom ñu ngi ci sama kaw, ñu ngi may dimbali bu baax, comme ça ñu mekk ñu jaarale lépp ci yoon. Xam nga, make sure lu may def lépp ci yoon lay jaarale, jox ma information bi lu ma soxla, comme ça mu mun a pousse sama projet bi forward.
International tamit, yan retour nga si am na ñoom, nan lañ ko gisee?
Non, international bi moom, sama community foofu, ñoom sax ñoo gën a excited quoi. Ñëpp ñu laa ñëw, kan laa mën a tabax sama kër foofu, jënd foofu bi dara lépp. Ñu ngi ñëpp ñu Sénégal lañu bëgg a ñëw léegi. Xam nga, man dama gën a xoola def leen nànk, tabaxuñu, nañ tabax ba pare, après gars yi ñëw.
Man la Michel Diom, chef de village Mbodiène.
Papa, Mbodiène d'abord, ñaata kër ñoom ñoo fi am, ñaata doomu aadama ñoo fi yeewoo?
Mbodiène, pour ma wax la nag nombre habitants yi dina jafe, mais nombre kër yi, ça tourne autour de 416 maisons. Ça tourne autour de 416 maisons, mais nombre d'habitants yi moom mën na ma xaw a échappé tuuti.
Dëgg la. Kon 416 maisons, xam ne kon du dëkk bu ndaw. Am projet bu mag boo xam te nii ñu ko fi waaj amal muy Akon City, nan nga ko gisee?
Ah, xanaa kontaan, kontaan, mag yi kontaan, xale yi kontaan, góor ak jigéen yëpp ñoo kontaan si lii, parce que am na ñoo xam ne dañu doon ñëw fii ne projet, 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 te gisuñ leen sax, dañuy dëgg rek. Mais kii kilifa bu toll ni Akon déplacé wu ñëw seulement pour rencontrer waa Mbodiène, vraiment loolu suñu honneur la. Il nous a honoré vraiment. Ñun ñëpp a si kontaan, ñëpp, le maire, les adjoints, les délégués de quartier, ñëpp a kontaan si li mu def tey.
Par rapport ak projet bi tamit, li mu leen si wax yëpp, ndaxte si wàllum njàng tamit dina si am ay jéego yu am solo, si wàllum wér-gu-yaram dina si am ay jéego yu am solo, tourisme bi tamit naka noonu, ba si sax wàllum nii féexal xol ak yeneen. Loolu yëpp tamit bu koy boole, est-ce que dal na sa xel wala boog nan nga koy jàngat?
Waaw, dal na sama xel, parce que bi ñuy démarrer amoon nañ cahier de charge. Cahier de charge boobu, presque y a tout là-dedans. Li mu wax fii tey yëpp mu ngi si cahier de charge boobu. Cahier de charge bi nag mu nga direction SAPCO. Loolu yëpp bind nañ ko, jox nañ leen ko pour nga toogaat fii di koy répété waat, di koy répété waat, day métti, c'est ça. Mais cahier de charge bi def nañ ko lépp, mu ngeeg ñoom, xam nañ li ñu war a def. Xëy na soo fekkee ne xanaa dañoo informé wala Akon, parce que presque il a répété presque li nekkoon si cahier de charge bi yëpp, répété waat na ko devant tout le monde.
Te moom nu mu ñëwee tey jii, dal na seen xel.
Dal na suñu xel, parce que soo ko xoolee, il est jeune déjà. Li mu favoriser yëpp mooy jeunes yi.
David Seck Sène.
David Seck Sène, te yow ji yow yaa wax si turu ndaw yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk si Mbodiène. Akon ñëw fi am fi benn projet bu rëy, Akon City. Yéen en tant que ay ndawu Mbodiène, nan ngeen accueillir projet boobu?
Bon, projet bi, bu ñu ko déggee aussi, fierté la ci ñun en tant que population Mbodiène, parce que site yi bëri na, Petite Côte bi gudd na. Donc Akon ci boppam bu demee ba xoolal mbo ni mu waxee, nee na moom moo xool carte bi, gis Mbodiène, ne fii laa ko bëgg a def. Donc loolu fierté rek lañ ciy am, parce que aussi je pense que honneur la ci ñun quoi, population Mbodiène.
Waaw, gannaaw loolu tamit am na loo xam te ni yéen a ngi ko siy xaar forcément, yéen waa Mbodiène, ndaxte suuf si yéen a ko moom, si la nekk. Lan ngeen siy xaar?
Li ñu ciy xaar mooy, c'est-à-dire lépp lu nga xamante ne engagé jël muy engagement ñu jël ko par rapport ak accompagner développement Mbodiène sur le plan infrastructurel, ñu def ko, ñu respecté ko, parce que mënuñu am benn ville bu ultra moderne à côté d'un autre village qui peine à décoller. Donc lépp loo xamante ne infrastructure de développement la, mu dem ci santé, mu dem ci éducation, mu dem ci sécurité, parce que sécurité moom ñor nañu trop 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 trop. Loolu yëpp aussi ñu ngi xaar ñu exécuter ko fii nii au niveau de Mbodiène, comme ça population locale yi aussi mën a gis seen bopp bu baax a baax ci projet bi.
Waaw, gannaaw loolu tamit gis na ne moom tamit am nay engagement yu mu jël. Wax na ne tamit ndaw ñi dina si gis seen bopp si wàllum formation, dinañ gis seen bopp seen wàllum njàng, dinañ gis seen bopp tamit si wàllum xëy. Loolu tamit nan ngeen ko jàngatee?
Waaw, loolu xam naa dañ koy rafetlu rek, parce que déjà ni mu ñëwee rek ne dama bëgg rencontrer population yi aussi, dëggal sama bopp, bëgguma kenn nettali ma, mais population dama bëgg ñu wax man ma dégg. Ça veut dire que loolu wane na benn respect d'abord et aussi volonté de faire autrement que li ñu tàmm di gis. Donc aussi moom ko xam nit ki xam ne nitu kaddu la. Donc aussi ñu ngi xaar rek ndax loolu noonu yëpp aussi mu doon lu mat lu mën a matérialiser wu quoi.
Pour ñun fierté la, waaw, parce que état moo ëpp doole lépp. Bu jëlee suñuy hectare tamit, gisoo fi benn manifestation boo xam ne gars yi dañu wax, pourtant ay tool la ñu jël. Donc mais manifesté wuñu. Ñu ngi yaakaar ne ki ko jël nii muy Akon ak lim ñu wax fii tey yëpp dina compenser li nga xam ne moom la ñu manqué daal, mooy suñu tool yi nga xam ne jël nañ leen. Waaw, yaa am yaakaar bu rëy daal lañ am si moom.
Lan ngeen siy xaar léegi? Loolay laaj bi, lan nga
siy xaar? Mu développé Mbodiène ci yu bëri. Chef de village wax na léegi électricité am na gaa, waaye doyul, doyul, parce que ni mu ko waxee di dëkku Mbodiène, foo dem da nga koy dégg, du États-Unis kese, mais boo dugg see ci dëkk bi da ngay ne fii du Mbodiène, parce que ni mu tur bi ni mu demee ak li fi nekk moo xaw a wute. État nag mu ngi def li mu mën. Donc communauté rurale bi en son temps avait déjà mis, defoon na jalon yi pour ñu am électricité. Gis nga tali bi, waaye ba tey dëkk bi day mag, day mag. Dañoo war a yokk defar ndox mi, defar aussi électrification bi, parce que loolu manqué nañu.
Gis projet bi ñu ñëwaat si yéen jigéen ñi, lan ngeen siy xaar?
Ñun jigéen yi, gis ci suñu bopp bu baax la ñu bëgg, parce que ñun jigéen ñi, ñun ñoo amoon suñuy ngedd, am suñuy tool ak seen doom yi am tool ak suñuy jëkkër yi, waaye yëpp la ñu jël. Fii boo fi romboon septembre, da ngay gis fii fees dell ak jàmb suukar ak ay mboq ak yooyu xolit yi, mais léegi gisatoo ko parce que kenn amatul fi mu béy. Donc ñun dañu yaakaar ne Akon bu ñëwee dana rembourser loolu, dana ko compenser daal ci ay projet. Waaw, jigéen yi soxla nañu liggéey, war nañu liggéey ci géej gi, loolu yëpp dafa nekk.